Sax amul animateur moo am.
Animateur.
Pas journaliste. L'animateur.
Non, bon, ak Sénégal, bon, ah, dégg ma, xam nga actuellement dañuy wax ne ay chroniqueur, te chroniqueur, en réalité chroniqueur da nga war a def journalisme ba am spécialisation. Xam nga, xam su may wax ne journal animateur, c'est-à-dire que seen terrain bi yéen a ko pourrir, yéen a ko rendre pourri, pourri, yéen a ko yàqal seen bopp, ndax yéenay jàng koo xam ci xamante ne xamul dara ci journalisme, nga def ko chroniqueur, jox ko casquette boo xamante ne moo gën a garaaw ci journalisme. Un journaliste qui fait des chroniques, c'est pas donné à n'importe qui. Sa plume dafay attan nga am analyse fine, logique et cohérente, nekk un intellectuel organique di bind sans xaj ak seen, sans far. Mais chroniqueur yi ma gis fi yi ngeen di wax ne ñi ay chroniqueur lañ, yéen la xam ngeen ne yéen a yàqal seen, yéen a yàq seen métier bi. Jeune Afrique, gis nga, man ma la wax, dama ko répète, ñun ay républicain lañ. Gis nga, lépp loo xamante day nërmelal Sénégal wala lépp loo xamante day participer ci bugg luy bugg a yàq Sénégal, sooy ñëw ci APR ngay jaar.
Soo ko jàll Sénégal.
Soo ko yëg ci Sénégal, dinañ ko défendre intégrité suñ territoire, dinañ ko défendre, défendre Sénégal, défendre les Sénégalais ba doo ñemee yegg si. Ñu bind ay intellectuel lañ, ñi ay intellectuel lañ. D'une part sax nag, xam nga, les gens, ils voient le mal, mais d'une part alerte la. Su toogee nit ñu ne la yow sa nga am sa gët, nit bindal ne nag sëriñ yi de wala nag Moustapha ya de, su moytuwul dinañ ko sàcc. Doo wuti gardien wala ñu koy sàcc ko def bala ngay làkkale di. Loolu alerte la. Est-ce que bon na? Loolu dafay mën a permettre nga gën a yokk sa kaaraange réew, gën a renforcer sa kaaraange réew, gën a renforcer sécurité, sa sécurité réew. Gaa Sénégal am na sécurité, ñëw ñu gën ko renforcer. Li ca des nag, man am na article yoo xamante ne su ma koy gis nii, du ma lire au fond, damay dem parce que nekkul yoo xamante ça m'intéresse. Jeune Afrique, su ma leen di lire, xam nga ci la leen di lire? Ci ay documentaire. Man su may lire Jeune Afrique, ci ay documentaire laa leen di lire, mais du ma leen lire sur le plan politique wala du ma leen lire sur le plan économique.
Tax doo leen lire ci côté boobu?
Non, man kooku convenance personnelle la. Kooku sama choix la. Presse boo gis, man daa am lu ma ciy lire. Figaro, su ma koy lire, je lis la diplomatie. Su may lire Figaro, diplomatie lay lire. Le Jikko, su ma koy lire, science économique laa ci lire, parce que koo gis daa am lu ma soxla ci yow. Waaye nag état nag am na ay renseignements yoo xamante ne amaan na amoo ko, amoo ko te ñoom suñu jugé nécessaire nañ bloqué GIA, ñoom la rek. Man wax dëgg nag Yàlla nekkuma état.
C'est des propositions, mais ñoom nag waxuñu ñoo koy bloqué. C'est des
Ah, kon boobu nañ kon doon nañ ci teyagum.
Su ñenn ñi.
Non, comme non, gis-gis ñenn ñi, man nekkuma ci. Xam nga, man bëgguma ñuy dugg ci la clameur là. Clameur bi, man bëgguma parfois journaliste di dugg ci ay clameur quoi. Non, nit ñi nee na nit ñi, non, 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 c'est pas bon. Da ngay xaar ba nit ki jël décision bi nag, après dañ koy commenter. Lu tax mu jël ko? Est-ce que baax na ndax bon na? Lan moo ko waral? Lan mooy conséquence immédiat yi? Yan mooy conséquence lointain yi? Lan mooy cause immédiat bi? Lan mooy cause lointaine yi?
Façon bi tax ñu koy indi mooy gis nañu ñi ci wax ñëpp pratiquement, même bu dee ay taskatu xibaar lañu, dañoo fare ak nguur gi. Moo tax ñoom dañuy dénoncer quand même façon bi Jeune Afrique di liggéeyee. Même yow War na fee mën.
Waaw, mais c'est normal, du leen neex. Parce que ne Jeune Afrique day wax en déphasage, en défaveur du régime peut-être, du leen neex. Ça c'est tout à fait normal, du leen neex di. Même man lu may wax ni ci ñoom du neexu leen. Amaan na ñu ngi may utal ay dossier pour taxal ma. Non, parce que amaan na la wax, amaan na la wax. Non, de xam nga ni amaan na la wax.
Waaye da ngaa nekk ci ay kii daal, ay xalaat, mais.
Non, dama la li am laa la wax. Ça, c'est du factuel.
Amaana.
Lan mooy factuel bi?
Non, dama du factuel. Ma ne opposant bu nekk opposition, nekk un opposant radical, def ko ak face Pastef ama l'esprit en bandoulière te veillel say arrière.
Loolu lan lañ ci mën a.
Veillel say arrière.
Non, loolu lan lañ ci mën a xalaat? Cela veut dire que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi tey, yéen ngeen nekkoon ci pouvoir bi, ñoom ñu nekkoon ci kujje gi, ils étaient radicaux quand même.
Non.
Dañoo ñoom tamit dañu waroon nekk ci position boobu.
Xam nga man Xam nga man dama mos a nangu position doomi aadama, parce que ñun ñëpp duñ ay jullit. Xam nga jullit la, suñ ko waxee dañu yaakaar ne yaay yow Allah akbar, mais catholique bi jullit la, musulman bi jullit la, parce que ñoom ñëpp dañuy julli ci Yàlla, dañuy ñaan ci luñ gëm, te ñun ñëpp Yàlla lañ gëm. Amaan na prophètes yi, te prophètes yi yëpp, parmi les cinq prophètes, parmi les cinq prophètes, Insa bokk na ci. Donc respect ak teggin ak yar ak considération lañu am droit ci ñoom. Mais man, nit ki radical, ñàkk radical, peu importe, man Pastef seen position dama ne ko doon nangul, sama position dañ ma koy nangul.
Comprendre sama question de, dama ni.
Waaw.
Yow sànq da nga ni.
Waaw.
Ku nekk ci opposition bu radical comme man, da ngay surveiller sa arrière.
Bien sûr que oui.
Voilà, exactement. Dama ni est-ce que kon ñoom lañ doon wax démb ni ñoom dañu nekk ci seeni ay tànk, ñi nekkoon ci pouvoir bi, est-ce que kon ñooñu dañ leen di nangul seen kàddu yooyu démb?
Non, kaddu yooyu nanguma ko, parce que ñun duñ dégg ma, duñ saaga, duñ xaste, duñ waxte ay mortal combat, duñ wax ne président de dañ ko war a rey, déggati ko, def ko comme Samuel Doe, duñ ko def. Yéenewu ma ko Diomaye. Ces propos là on le dira jamais. Te duñ wax aussi ne manifester leen plus que affaire bi di gën a tar, plus que Macky Sall di gën a yëg pression, duñ ko wax, duñ ko wax de. Yooyu duñ ko wax. On est des républicains laa la wax, nous sommes des républicains.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, honorable Samba Ndong, di fàttali ne rek bu Yàlla defee jàmm ak salaam, altine bu jot di ngay ñëw à partir de 16h, ñu faram fàcce comme nii rek.
Soobee Yàlla.
Waxtaan bu neex ci actualité bi. Di la gërëm bu baax ci sa
Ngeen di may gësam rek nag, yow ak soxna Adja mi, gësam gësam yu métti, di may gas, di may gësam, di may gas, di may gësam. Ah, yéen daal baaxu leen quoi.
Loolu moom c'est pas du suñu intention.
Non.
On veut juste ressortir.
Non, ma xam nga man du ma dawkati question.
Waaw, yow Ndaanaan nga quoi.
Du ma dawkati question. Donc vraiment neexoon na. Di wax nag ne il faut que ma wax leen Seydi Gassama.
Seydi Gassama.
Noonu la, Amnesty International.
Waaw.
Waaw.
Amadou Sall.
Bàyyil Amadou Sall, bàyyil turi Amadou Sall. Amadou Sall, lu muy def du yow yaa koy wax, lu mu du def ci yow yaa koy wax. Gérel sa société civile te bàyyi waa APR ak responsable APR ak doomi président. Être le fils d'un président n'est pas un crime. Et être le fils d'un président, encore une fois de plus, n'est pas un crime. Bàyyil Amadou Sall tout tranquille. Dañ la ko ñaan ci njekk, dañ la koy ñaan ci yar ak teggin, dañ la ko ñaan en tant que républicain. Yow gérer sa structure, sa yoon nekku ci politique. Ñun dañuy politique, bàyyi ñu. Amadou Sall mosu gérer deniers publics, mosu jege deniers publics, mosu gérer ak kenn lenn ci li ma jàpp man. Yow nag suy ñëw, wax dëgg neex Yàlla, yow la engagé dossier bi nag. Comme nee nañ xaw ma dañuy woote, woote wuñu, ñu ngi xaar li nga xam ne moom moo fa nekk. Waaye Amadou Sall, bàyyi ko ci ngoram, ci tegginam, mu bàyyi la ci sa ngor ak teggin, parce que nag ñun dañoo mënu wax wax ju ñaaw, mënuñoo jëf-jëf ju ñaaw, mënuñoo wax ci nit lu bon. Yow itam respectel ñu suñ position te bàyyi suñuy responsable. Société civile ngay gérer, non, gérer leen rek, on n'a pas de problème. Tu as le droit de prendre ta position et de proposer tes positions, mais ñun bàyyil suñu nit, ndax di su ñëwee duñ ko def dara, ndax su ñëwee duñ ko def dara, ndax dinañ ko def dara. Ñun loolu say du yow yaa koy wax. Avec tout le respect qu'on te doit, le doyen, jégal ñu rek, jégal ñu te bàyyi suñ frère ak suñuy xarit ak suñuy am su jàmm ak suñu camarade de parti.
Merci beaucoup, Samba.
Merci.
Jërëjëf Ajara.
Merci beaucoup, Alioune, di jaajëfal Samba.